Ngeen gisee nodd gi, nodd gi ñaare nodd ngir yëgle waxtu la farata, waxtu julli. Waaye hayya ala salaat, hayya ala falaa, bu la neexee da nga koy firee kaay leen ci xéewal gi, kaay leen ci mbégte. Asalaax foofu bu la neexee xéewal nga koy firee, alfalaax mbégte nga koy firee, mooy di dund Yàlla di ko bége. Hayya ala salaa, hayya alal falaa. Tawxiidan ki nga xam ne moo ko nodd ndaw la loo xam ne pakistanais la, ca Angleterre la ko nodde. Surprise la woon sax ci ñi ko invité woon, ndax yeneen lañ doon séntu ci moom, te booba lii Aras sol, Ousseynou Ndiaye lu mel noonu la sol. Tubay yi nga xam ne dañu naan tubay yi tubaab, dañ koy mooy moo ne tubaab du tubaab moomu ko, tubay tubay la rek, tubay pour ñëpp la. Mu mel ni nag su ma leen waxee wax Cheikh Abdourahmane mi ak Ibrahim ñu fi teew ci yéen rek, mel na ni ñëpp teew nañu, ndax kurus ngeen. Mu am liggéey boo xamante ni bi ci ay amélioration lay tege sur le plan intellectuel et scientifique, ndax gis ngeen jamono ni mu tëddee ci xam-xam, lépp yi avancé, lépp yi évolué. Loolu moo tax ma ne Ibrahima faw ay benn benn ci yéen ñëw. Li may njëkk a def ak yéen mooy li nga xamante ni bii taalif naa ko ci ku tedd ki, li ñu ci jot a traduire en français, te Ousseynou Ndiaye Arache doon ci liggéey, daj ci lu nekk. Dëgg la, doonte moom autodidacte la itam, moo taxoon ma bëgg ñu tànn nombre boo xamante ni bii ñetti murit nag a am: murit, murit sadix, murit sadix wa nabi. Ñett ñëpp ku ci ne am na ci wàll. Nekk fi di leen wax murit bi lu tax mu nekk murit rek, mbaa murit sadix bi lu nekk lu tax mu nekk murit sadix bi rek, ak murit sadix wa nabi bi li tax kooku moom gën leen a kawe, du jar ma nekk di leen ko firi. Ma koy damay indi jikkoy Seydina Ousmane rek, ñëpp la yemale, waaye du tee nag yem ji moom ca malaaka yow du mën a am. Waaw, ndax dañoo nekk ci monde boo xamante ni bii monde de liberté ak démocratie, ba nga xamante ni bii en général bu la ko tedd ki dimbaliwul dëgg-dëgg ci murit rek nga yem. Boo yemee ci murit rek nag moom sa kilifa lu mu wax it faaw nga jéem a jël sam xel di ko jéem a lijjanti ci li sëñ bi wax, ndax aw na yoon wala awul yoon. Loolu murit da koy def, murit kese. Waaye murit sadiq du ko tal, murit sadiq wa nabi waxi nopp. Murit sadiq wa nabi nag mooy doon jëwriñ. Murit sadiq képp bu ñu ko defee jëwriñ ci passion wala par parloo, ñaare ay fay day am. Murit kese itam waxi nopp. Ñuy fexe ba bu ñuy jiital, ñuy jiital murit dan sadiqan wa nabilan. Waaw, kooku moom dafay tënku ci sifaatu sadiqil muridi bixtisaar, ci lay tënku. Waaw, kooku moom du wax lu sëñ bi war a wax ak lu mu warta wax ak lu mu def ak lu mu warta def sëñ bi, déedéet, kooku du ko def. Moo tax li ma leen di njëkk a defloo te tànn ay benn benn ci yéen yoo xam ni yéenay tànnaat, ndax su ma leen ko joxee liñ ci jot a def, li ci aras li ma bind lépp, maanaam bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, benn bi képp lañ traduire en français, waaye dafa nekk 20 tome yoo xam ne benn bu ci nekk 60 mat na 60 quelques pages. Léegi 20 yooyu dinaa ci jox professeur ñaa benn, wax ko ci li ma ko ci wax, dinaa ci jox professeur Madji Johnson benn, wax ko ci li ma ko ciy wax. Bu ko defee yéen ngeen xool 18. Waaw, waxuma mu yem ci yéen rek, da ngeen di xool ñi waane, te da ngeen di am droit élargissement bi ci war, ndax fii ku tedd ki dafay def base bi rek, waaye noo ko bokkale. Lumière la boo xam day wëndeelu ci ñun ñëpp. Bu ko defee kenn ku ne da ngay am droit français yi, bu ci nekkul académique, da ngeen koy def français académicien yoo xamante ni bii kenn du am benn faute, du am benn faute. Loolu nag da ngeen di tànn ñi koy def, waaye ñooñu dañuy am droit point bu ñu egg, chapitre bu ñu egg, Bu ñu fa waree am ay complément yu ñu fa war a def intellectuellement, da ngeen ci am droit. Loolu ndigal la lu ma leen jox, ndax dama bëgg rek lu gën a aw yoon. Du dëgg? Te loolu mooy partage. Yonent bi dafa daan partagé ak saaba yi. Bu ko defee, li ma bëgg mooy ngeen fexe ba 20 tom yi ngeen tënk ko ci ñetti tom. Ñetti tom yoo xam ne ni bu ci nekk da ngeen di fexe ba mat 313 pages. Defe naa ni 3 fois 313, defe naa ni da nga ci am 939 wala 939 nga ci am. 939 lu mu lay jox 21. Waaw, Serigne Saliou 21 xar la ma defarloon ndékki. Ne ma yeneen ji dañu mën a toll kàttan gi dina ko. Waaw, moo tax sama lépp chiffre la. Bu ko defee, temps bi ma leen di may du yàgg. Temps bi ma leen di may, du ma leen may temps bu yàgg. Moo tax ngeen war a tànn ñu farlu ñi ngeen koy jox, parce que bu ñu ci noppee, bu ngeen ci paree ba mu nekk nag ñetti tome yoo xam ne bu ci nekk mat na 313 pages ba noppi. Bu ko defee nag la ñuy soog a jublu ci, ngeen soog a jublu ci traduction bi, anglais, français, arabe. Fa français bi ngeen def ko anglais, def ko arabe. Waaw, bu ko defee bâtiment bale nga xamante ni bii dañ ko doon liggéey ci kër Seydina Ousmane Chikori te mu dem ba raase, ci la ñu ma ilham pour mu bañ a nekk dëkkuwaay, war a nekk bibliothèque. Bibliothèque ba nag, lii ma leen di defloo, bis bu noppee ñu ni français baa ngi nii, anglais baa ngi nii, arabe baa ngi nii, benn bu ci nekk dinañ ci am 1111 exemplaires. Ko defee bu ñu fa jiitalee waxi Yàlla di Alquranul Karim ci chambre boppam, jiital fa waxi ku tedd ki ci Taysirul Asir, parce que ñun ci Taysirul Asir li nu nar a xewal ci kanam, ci Taysirul Asir lañu koy la ñuy tënku. Lu tax Taysirul Asir moo tudd yombal lu jafe ba noppi mu ndar képp ci Alquranul Karim ak secret yi nekk ci biir yëpp. Moo tax am na lu ma ciy liggéeylu, bu noppee di ngeen ci jot. Bu nga demee ba ca kanam, étape boobu bu ma leen wax nii, nga xam ne mooy lii nga xam ni li ma œuvré ci moom, bind ci moom, bu ñu ko xaajee ñeent xaaj, benn bi moom laa leen wax nii, moom la ñuy traduire def ko nii ba beneen jamono ñu dugg ci leneen. Loolu moo concerné bibliothèque. La ca leneen ya ca des, ya ci topp, ay mbiri zaahir la yoo xamante ni bi lu jëm ci wàllu bâtiment, lu jëm ci mur, ay mur rek, ay yu demee noonu, mooy deuxième étape. Mais première étape bi daal mi ngi nii, ci laay wax ak yéen. Dinaa leen junj itam lu nekk ca kanam loo xamante ni bi yéen ñëpp ci am rôle, ku ci nekk sa rôle da nga ko war a jouer. Mooy lan? Mooy 313 yoo xam ne waxtaan naa ci ak Ablaye Godin, wala mu commencé 111 yoo xamante ni bii ci yéen, à partir d'aujourd'hui, kenn ku nekk da nga ma defal benn texte d'analyse boo xamante ni bii démb, barki démb, ci histoire du monde concernant les leaders religieux et les leaders politiques ou leaders temporels. Ci résumé, ñëwal ma ci ku tedd ki ak ñëwaale ci ba ci li ko Thierno doye, maam Thierno Birahim, et ñëwaale ci li mu ni dafa am lu kenn amul, ixtasami lahu ma lam yakuni wala yakun li siwaay bil kuni illa yaxaada lahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini, ba ci Covid 19 bi bi mu xewee te teewul màggal gi di demee nii muy demee ba noppi, jàmm di am nii muy amee. Ñëw nag ci ku ci waane, ñëw nag ci sama mission, xool tuuti ci parcours bi ma jot a def 81 ak léegi, li ngeen ci fekkee yëpp. Ñëw résumé diwaanu Silkul Jawaahir fi axbaari Saraay, léegi ñu naan diwaanu Bamba fépp, te Hizbul Haq nekk ci biir, te may wax leen ci li ma leen ci wax lépp, et cetera. Kenn ku nekk texte yooyu maa ko soxla, ndax damay xool seeni niveau d'intellectuel, kenn ku ci nekk, muy góor muy jigéen. Waaw, te kenn ku nekk normalement une semaine rek nga am. Waaw, balaa dimanche prochain texte yëpp laa bëgg a jot. Moo tax fi mu toll nii, bu ma waxee li may wax ba noppi, yéenay jël nag. Waaw, kenn ku nekk ku wóolu sa bopp yaay joxe sa tur. Bu ko defee Ibrahima Diatta bind ko, Ablaye Bodé bind ko, Ndax li ma leen di liggéeyloo nii moom, Abdourahmane mooy jëwriñ ji, Abdou ci Khalil mooy Ibrahima Khalilullah, moom moo koy coordonné. Waaw, waaye dafa am beneen coordonnateur boo xamante ni bi ci le reste, ndax du yéen rek. Waaw, muy Ablaye Bodin naa ko coordonné ci des. Fi mu toll nii yéen ñi ñëw ni bu dimanche noonu la ñeneen di ñëwee. Waaw, ñeen waaye yéen a bokk lépp nag, ndax tool bi benn la, kër gi benn la, kilifa gi genn la, du dëgg. Bu ko defee bu ngeen gisee soxna yi, ma waxoon soxna Cheikh yi itam mu ñëw, bu ñëwee mel na ni ñoom ñëpp ñëw nañu, ndax damay bëgg kenn ku nekk xamal sa bopp li ma wax, te kenn du la doo ko laaj kenn. Loolu laa ci jublu. Mu des lan li nga xamante ni bi dafa jëm 3 at. 3 at ngeen war koo waajal, te 3 at yi bu matee adduna bépp war cee am yoon. Gis nan ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dafa ñëw fekk al islam, fekk fa lu ñuy tuddee shariatu ak xaqiqatu. Sharaatu bi shariatil mutahara billahi wal xaqiqatil munawara. Muut aw yoon ci seen diggante, diggante sharia ak xaqiqa, ñu koy tuddee al muridiya. Ñuy préparé court, moyen et long terme. Court mooy année prochaine, moyen mooy année ba ca topp 2023, 2024 al xadimiya dafa war a xew, war a jóge ci al muridiya, diggante al muridiya ak at tarbiya. Al xadimiya lay tudd, waaye du caa génn Sénégal yee ko tax a jóg. Mu ne laa na leen xuluub wal abdaanu lin xaabatil bii daanu wa sudaanu. Bii daan yi lan moo leen di indi? Ñu weex ñi lan moo leen di indi? Ndax lii ñu nekk nii rek moo leen mën a indi. Ñépp ci am part de responsabilité. Ay waxam du deñ, lu mu wax lu nekk la cay zaahir noo ko war a réaliser. Faw ngeen xool système de communication bu bees. Nan ngeen di waxee ak asiatique yi, nan ngeen di wax ak francophone yi, nan ngeen di wax ak anglophone yi, nan ngeen di wax ak arabophone yi. Loolu moo war a tàmbali. Ñu jëm nag 2024 ba xam bu boobaa luy xew. Processus la, doonul lu kenn yàkkam, ci xam-xam lay tege ginnaaw bu ko ngëm lalee ba noppi. Li ma leen di wax leer na naññ, ndax moom moo tuddee Thierno an namuzaja Abdou Dil Ayman, moo ko tuddee modèle, tuddee ko sama bras droit. Ba muy dem di defi li muy def, ñëpp a ngi fi woon. Moom la dénkoon lépp, moom la wóolu. Sirroom Thierno la ko dénk mbootam, daf ne kon sama mboot ci yow laa ko denc. Nit ña naan di nettali dinay dig wala ñu naan mu ne ko Thierno déedéet, booba Thierno xewul. Pël yi ñoo ko daan wooyee Thierno ci support yi cumpali gële. Ku tedd ki mu sa wax Thierno. Thierno alpulaar la, donte ku tedd ki alpulaar la itam ci zaahir, ay maamam di ay alpulaar yi ci zaahir, moom arab la daan wax wala wolof. Gànnaar li mu fa yàgg-yàgg dégg seen langue bi du ko nangoo laaj, ndax nee na day bañ naar yi di ko sonal, doo du ko nangoo laaj. Arab lay bind, waaw, buy wax wolof lay wax, buy wax ak taalib bi, buy bind arab lay bind, parce que nee na dafa araam ci moom di bind leneen lu dul arab, ndax li muy làngu yonente bi tax alayhi salaatu wasalaam te muy gën ci mbindee, muy pacte bu mu signé ak boromam. Lii daal moom laa ne woon tey jii ci dimanche ji laa leen koy wax, ngeen war koo taarixal, def ko ci histoire, bind date bi, bind ko ci weer woon, bind ko ci calendrier lunaire ak solaire yépp. Waaye defe naa ne bi ma ci waxtaan ak ñoom Ahmadou, am na dëppoo bu ci am. 3 at yi ma leen wax, boo xoolee nombre yi jours yi, nga xool ko ci ñaari calendrier yi yépp, weeru yonent bi ak weeru tubaab yi, la ñu lay boole jox, boo ko boolee mu lay indi ci santu Mbàkke. Waaw, 3 at yi ma leen wax nii, waaw, bu ngeen wàññee 3 at yi ñaata fan la, wàññi ko ci ñaari weer yépp, weeru tubaab ak weeru wolof, boo demee nag ba boole leen nag def addition bi 22 la lay jox. Moo tax la ma xayaati lil xayaati laahi ji mu wax moom day feeñ ci lu nekkam. Moo tax ku mel ne man saa yu waxee loo xamante ni bii dafa nuru ko déraper, bu ñu ko jàppee dérapage du ko doon, ndax doonu ko ca malaaka ya.
Da ngay bokk ak man dimension, bokk ak man dimension, nga màndu ci samay façon. Ndax tooñ baaxul. Tooñ baaxul. Te fi mu toll du ma baale virgule, du ma ko baale. Te damaa yore ñoo xamante ni bii duñ ma tàggu itam ci bu ñuy yàq mbaa ñuy éliminer nit. Duñu ma tàggu. Ay invisible lañu yoo xamante ni bii man xaw ma leen, xamuñu ma. Dañ leen nag seen mission la ñuy dox. Ku ma bégal ñu bégal la, ku ma jéem a ciil ciilee ñu def la ko. Damaa intervenir ba tàyyi nag, ci góor ak ci jigéen, ci mag ci ndaw, ba tàyyi. Temps yi nag dama naan tekk di leen déglu, bàyyi leen ñu def seen liggéey. Leer na naññi. Kuy kaalawoo, kuy sol mbaxana, kuy takki lu nekk laaj ma def, kuy musóoru, kenn génn ci. Nanu bokk dimension, bokk lu ñuy dund, dund ñu bokk lu ñu ko, maandu naa ci yow, maandul ci man. Ma loolu leer na. Ñu fiy def réunion, dégg naa ko, yëg naa lépp. Ñuy def ay réunion, au lieu que ñu wax li ñu war a wax, di ma jéem a dugal ci biir, di jéem a am yu ñuy wax ak yooyu. Waaye daal man nee naa leen, su ma doon ñaari jëmma, benn bu nekk day moytu moroom ja. Man dañu maa ber. Man dañu maa ber. Beruma sama bopp. Jóguma rek naan damay incarner ak leader, dafa am fu ma jaar. Étape par étape. Lii ma leen di defloo nii, te ni ñeenti xaaj la, benn bi laa leen jox. Indi leen ma ku ko def. Indi leen ma ku ko def. Benn bi rek, indi leen ma ku ko def, waxuma la ñeent yi. Da ngeen a am ko kenn amul. Su nu baal nag danoo neex. Baale moom, ku tedd ki moo ñëw di baale, njëkkee ko. Axrij idaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik. Ndax loolu baale na? Te bisu gaawalu ko bind, maa ko jàng. Ndax foofu baale na? Axrij idaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik. Ndax booba baale na? Ci bisu gaawu la ko bind, maa ko jàng. Jël alifu asabti, jël alif ga, acrostiché ko, def ca verbe, wax Yàlla ni ko sa noon yi génn leen ci sa yërmande, buñ ci bokk. Man nag du ma fay, waaye fay Yàlla na di nga ma fay. Kon bu ñu du caagee nag rek, ñun dañuy doon yambar yi kenn bañ naan, ah, moom loo ko def baax na, du wax nangam ak nangam. Du yooyu. Dafa am lu nu tal, am lu nu talul. Bala nga ne naam ne fa. Loolu la. Dafa am lu nu tal, am lu nu talul. Tàyyi na noo nekk di lijjanti mbiri jàmbur rek ak di déedéet. Ñun dañ ñoo kidnappé, dañ ñu noo nii. Tedd ki daf ni nu nacc, te ku mu ne nacc doo rëcc. Dañoo tal yooyu. Seen yi ñuy wax ak taluñu ko. Te maa ngi yéen a ko bokk de. Waaye mi ngi sunu kanam ba 2024. Nekk leen ci liggéey boobu rek. Waaw, ñun daal wax naa leen lu leer. Ku tedd ki moo wax li mu wax, te lu mu wax day am. Moo ne ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi dañ ko wuy si. Ñu ñuul ñi, ñi ci nekk Afrique gii sowu jant, ñi ci nar a texe ñépp wuy si nañ ko. Du dëgg? Mu des ñu weex ñi. Benn benn yi nga xamante ni bi ay signe la, gis ngeen sukkoor yi bërki Dembo Njaay, yeneen taalibe tubaab yi ñëwul, waaye sukkoor yi ngi fi woon. Gis naa image bi fu muy jang-jangee valise. Waaw, te ñooñu ay tubaab yi français lañu. Te ñooñu seeni maam la àndaloon. Waaw, dégg ngeen wooy wa ca Fatick yooyu mu naan ña ma àndaloon tey seeni doom, ah, Abdou. Waaw, ñëpp tey seeni doom ñëw nañ di daal jëm ci du morom nangam ak nangam. Li daal ma taxoon ma woo leen, ngeen xam ni ay amélioration day am. Mission baa ngi waaj a tàmbali. Dañu doon waajal rek li nekk lépp fi ma jaar yëpp wàccaay la. Waaye waajtaay wu am solo la. Waajtaay wu am solo la. Ndax fi mu toll nii, ku tedd ki li fi mu jaar ak Yàlla yëpp, ak yonent yeeg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yeeg, saalihiin yeeg, awliya yeeg, ulama yi, ñëpp da ko bind wax ko. Loolu la. Fi mu toll ëllëg gi si biir ngeen dégg ku ne lawu fee naan jëf moom jarul wax. Te loolu du waxi dara. Waxi ku kat kay na la. Jëf jarul wax. Bañ a wax. Wa Tax Raqib ak Atiid kenn ku ne ñu boole la ak ñaari malaaka nag, kii di informé, kii di transmettre? Pourquoi? Li ma def dama koy wax, fi ma jaar kenn jarul. Fu ngeen fi gisee ku joxe 86 ak léegi, ku joxe téeméeri oto ak fanweer ak juróom-ñaar, ku ko fi sa baay def rek waxal mbaa sa maam. Non, non, sama baat ca kaw. Ku may jéem a ciil ciilee, damal xool yi sa nijaay mbaa sa bàjjen mbaa sa maam ba xam def na ko. Man kilifa gi yëpp, Serigne Mountakha moo ma wax ci téléphone ni ma koo yëg dalaa neex te ñun amuñu droit bañ laa yëg. Serigne Saliou ni ma yéen ji nu mën a toll kattan gi dina ko. Serigne Abdoulaye lëng ma ci loxo càmmoñam, dama bëgg nga dalal sa xel te rafet njort te xam ne yow sa mbir lu sotti la, sa léppay baax ak sa ñëpp. Waaye loolu kenn képp doy na ci. Waaye ku ne wax ba noppi nga jógee am maajoor ga sama mu nekk fële xamul lu géej gi riir naan daf lay jéem a yeb. Déedéet, déedéet, da ngay bàyyi ñi nga xam ne ku ñuy duma doo leen gis, doo gis yar yi, doo gis ki lay ci yor yar yi. Waaye ñun moom, bu dee ñun moom amuñu problème.
Mbacke, mosu ngeen wax da ngeen ànd ak lu luq njuur.
Waaw. Ndax xam nga luq njuur su ma ko waxee invisible sax, ñaare kenn du ko wax luq njuur, ñaare ku visible, ñaare nit normal li ñuy wax ko luq njuur mooy koo xamante ne bii day dugg ci loo xam ne dañ naan nu mu ciy génne ak yu demee noonu. Waaye daal xam nga man bu ma dajee yéen moom, wax dëgg Yàlla, bu ma dajee yéen nag nii lay demee, ndax mbégte laay àndal, ndax noo bokk lu ñuy dund, lumière bi wëndeelu. Waaw, noo bokk lu ñuy dund. Moo tax ma nekk ak yéen ak ma bañ a nekk ak yéen bokkul. Su ma nekkee ak yéen ki may doon, su ma nekkee man rek du bokk ak ki may doon, su ma nekkee ak ñeneen ñu dul yéen du bokk ak ki may doon. Kon ñetti nit a ngoog: nekk ak yéen doon ki may doon, nekk man rek doon ki may doon, nekk ak ñeneen ñu dul yéen doon ki may doon. Kon ñetti nit a ngi noonu, ñetti nit a am: ku ñuul ak ku weex ak ku nekk ci diggante bi. Waaw, nan la demee? Yéen defe ngeen ni moos yéen ñi ñuy tuddee fenn depuis diwaan ak li ngeen di naf nafi, xam ngeen ni ku tedd gi na leen war mbir mi. Man dama patient. Dama patient. Xooleen bâtiment bee ma bàyyi ci Sukori ne bàyyi borom daaru muy def yami def. Patience su ko waral ak ngor. C'est très important. Man maa war a gën a sant ñëpp ndax yi daje ci man, yi daje ci man mënumaa bari, mënumaa bari. Moo tax nag ma bind lu kenn mus a bind ci ku tedd ki. Waaw, ci 22 at yi ma jàll. Waaw, def ko ñeenti partie, jox leen benn bi, wax leen ci li ma leen ci wax. Yàlla demee. Professeur, jógal taxaw def benn résumé boo xam ni am jox benn résumé rek ci wàllu murid saadix rek.